Dal leen ak jàmm. Fatou Kiné Gaye di ndaw soosule nga xamante ne rek dañu ko fekk ci ab multiservice bu mu daan liggéeyee, nekk foofule ca Pikine rue 10 en face école 5. Moom nag ñu ko fa fekk rek ñu daal di koy faat ci ay anam yu doy waar, ndax nag dañ ko daal di rek jamate ba mu mujj ñàkk li nga xamante ne rek moo di bakkanam. Moom nag dafa ëmboon ba tollu ci 5 weer ginnaaw sëy boo xamante ne rek duggoon na ca ci atum 2020, Yàlla di ko ci soog a may rek ëmb. Mbir ma nag daal di mujjee demee noonu, ñu daal di koy fekk ci multiservice boobu lee nga xamante ne rek foofee la doon daanee dooleem, ñu daal di koy faat ci anam yu doy waar. Waaye nag ginnaaw loolu rek yoon daal di nay teg loxo ci ki nga xamante ne rek ab collègue de travail am la, maanaam ñoom ñaar ñoo bokkoon di liggéey foofule ca multi service ba. Waaja nag yoon daal dina koy teg loxo, xamaguñu nag ndax nag dafa laale wala mu taq ci lenn rek ci mbirum faatu ko kii di Fatou Kiné Gaye. Waaye nag lu mu ci mënti doon rek, ñu ngi cay tudd li nga xamante ne rek moo di ab manquement boo xamante ne rek turu bu rëy boo xamante ne amoon na ci seen xaalisu versement. Kenn xamul nag nan la mbir ma demee ak nan la turu ba amee ci li nga xamante ne rek moo di xaalis boobule, waaye tollu woon na rek ci 500 000. Ba tax na nag xamaguñu nu mbir ya demee, waaye nag waaja moom daal dinañ koy teg loxo te ñoom ñaar ñoo bokkoon fa ñuy liggéeyee. Lépp loo xamante ne rek amaat nañ ko ci ay leeral, dinañu gën a ñëw gën leen ko leeralal comme niñ ko tàmmoo di leen ko defee. Waaye nag ki nga xamante ne tamit moo di Fatou Kiné, ay mbokkam nag ña ngay ñaan ci ñi nga xamante ne rek ñoo di autorité yi ñu daal di rek def seen liggéey yi ci mbir mi, ndax nag ñoom bëgguñu rek benn yoon faatu ko kii di seen doom jooju lay di Fatou Kiné Gaye rek mu demee comme yi ñuy faral di gis rek, ñi nga xamante ne dañ leen di jàpp, du yàgg ñu daal di leen bàyyiwaat ñuy dox ci dëkk bi, ndax nag loolu bu amee rek dina mujjee doon li nga xamante ne askan wi dinañ dem ba di fajal seen bopp, di def œil pour œil, dent pour dent, te loolu nag askan wi soxlawuñu ko. Li ñu bëgg rek moo di kaaraange gi gën a yokku ci réew mi, te ñi nga xamante ne rek faat nañu ay bakkan nañu daal di leen teg daan ya ca war, ndax loolu rek dina faral di giifal xolu ñi nga xamante ne rek ñoo daal di ñàkk seen doom.